Amul fu ma demut, munuma ci dara. Aw ma ko ñu jàppale, sama jëkkër dafa gumba. Ñu rey xale bu ndaw bañ def ko kapsula, ñu ñëw suul ko fii ci àll bi, mu ngi nii.
Gama Gaye, a 13-year-old girl, was allegedly assaulted and defiled by a suspected Nigerian national in the name of Chima Williams, raped and then brutally murdered by another suspected Nigerian national named Michael John in Barra in May 2023. In an exclusive interview, Musa Bisar and his wife Awa Kamara, grandparents to the late Gama Gaye, detailed to the Fatu Network how their granddaughter was allegedly brutalized, murdered and left in an incomplete building by the two culprits. She was then allegedly buried without any dignity, depriving her of her last respects. Awa Kamara, the grandmother of the late Gama Gaye, provided insight into how her granddaughter became enamored with Chima Williams, a tenant in her compound. Upon suspecting a romantic relationship between Chima and her granddaughter, she asked the Nigerian national to leave her property, believing that this action discourages their involvement. However, this served as a springboard for Chima to allegedly defile the girl in a lodge in Essau.
Génnee waa ji ci kër gi, ci la ko xale bu góor bi jàpp, yóbbu ko Dankulaar, utal ko néeg. Ñu wër ba sonna. Benn maçon boo xamante ni daf may doon liggéeyal kër gi, heure bu may tabax moom moo may móolal. Mu gis ko fa, mu xàmmee ko fa, parce que bi may tabax néeg bi moo ma doon móolal. Léegi bi mu ko gisee mu xàmmee ko, mu daw si taal weloom ñëw wax ma, mu ne ma gis naa sa sët bi. Ma ne ko démb ba tey ñu ngi koy wër, nelawuñ ba bët set. Léegi ci lañ dem polisu Baara, oo leen, expliquer leen ko, ñu jël taxi, ñu luye taxi, ñu dem, ñu fekk mu ngi ko tëj ci néeg bi. Léegi bi mu ko tëjee ci néeg bi, ñu daal di ko, police bi ci boppam ubbi ko, génne ko. Léegi bi mu ko génnee, ñu jël ko indi ko police. Ñun ñëpp, benn boy apprenti bu nekk ci garage bi, moom moo fuyee néeg bi. Bi mu fuyee néeg bi, mu gis yëpp nekk taq deret. Ñu jël ko, ma indil ko police yi. Ma ne ko kon kii yàq na ko. Ma jooy foofu. Léegi.
Est-ce que demoon ngeen si lopitaan bi pour mun a confirm ne?
Bañ def yëpp, dem nañ hôpital bañ confirm yëpp ne xale bi moo ko yàq.
They describe her efforts to move her granddaughter to Senegal to keep away from the Nigerian, but her attempts were unsuccessful. On a subsequent trial, she says she asked her son to take Gama to Dakar, but that fateful day turned out to be the last day she saw her cherished granddaughter. She mentioned that after they had lunch, she had asked for permission to go to the shop to buy juice.
Wallahi, bi mu waxee loolu ci lañ ko gëj a gis. Muy samedi boobu noonu, am na ñoo xamante ñu dëkk ci dëkk bi gis nañ ko. Am na koo gis Michael yeb ko ci motoom bi, ci 4x4am bi. Maamam bu góor boo xamante mu ngi ci dëkk bi, gis na mu yeb ko ci 4x4am boobu noonu. Mu ne ko: "Yow foo jëm?" Mais nee na waa ji nangut a taxaw, mu continuer dem ak jëm ak moom boor bi, xale baa ngi ci oto bi.
Bëccëg la nekk wala guddi la?
Ngoon, boori ngoon, maamam boobu mu ngi fi. Léegi biñ toogee, gisuñ ko, gisuñ ko, gisuñ ko, ba dégg loolu, ñuy dem di enquête, di enquête, di enquête, ba nit ñëw wax ma wax dëgg.
Musa Bisar, the grieving grandfather of the late Gama, says after Chima's arrest, Michael John repeatedly tried to bribe them to drop the case. Their refusal to accept the bribes led Michael to resort to implementing Plan B.
Wit testify, kii danañ ko tëj. Buggul xale bi fekkee case bi. Ak ni xale bi yaa ma nijaayam ñoo jël si ko. Buggul xale bi ñu yóbbu ko, parce que su yóbbu xale bi, case bi su definee, xale bi dina ñëw mu testify. Loolu moo ko motivé ba mu rey xale.
Sarr explained how his granddaughter was brutally murdered by the alleged murderer Michael John.
Làmmiñam bi dafa génn, daf ko xooj, làmmiñam bi dafa génn ci biti. Benn bon bon bu fa nekk, xam nga daf ko xooj di ko dóor, bopp bi moo toj, ndong bi am bon bon.
Alleged suspect was apprehended and detained at the Barra police station. However, a senior CID officer released him, stating a woman from Essau had posted bail. This individual is reported married to another Nigerian national.
Koo xam ne dañ ko suspect ne dafa rey nit, benn Gambian ñëw di bail kooku, ngeen di ko nangu. Waxuñ ñu condition bail bi. Na ñaari Gambian With valued properties ñoo ko war a bail, waaye benn jigéen ñëw bail ko xam ne dañ ko suspect ne dafa rey nit. Est-ce que CID office def nañ seen liggéey foofu? That was a foul play. Am na lu xew.
Sarr alleged that CID officers at Barra Police Station repeatedly accept cash from Michael John. However, the unsuccessful effort to free his compatriot Chima Williams from police custody resulted in him employing family for help via a third party, which ultimately proved unsuccessful.
Michael mu ne jox na CID xaalis ba sona, nanguy bàyyi rakam, moo tax mu ñëw si ñun pour mu jox ñu xaalis, ñu mun ko bàyyi. Suñ ko bàyyi, dana ko toppatoo mu génne ko Gambia fii. Moom Michael moo wax lii. Mu ne joxe na CID office xaalis 50,000, first time 25,000, mu ne ñu laaj ko 50,000, mu joxe ko. Léegi ñu laajaat ko lu ëppa loolu, mu ne moom munu ko, parce que yi mu joxe yëpp nanguñ ko bàyyi. Michael moo doon wax lii. Kim ko wax, kim yónni fii, kooku moo ñu ko doon wax.
Briefly visited the incomplete building where the teenager's body was said to have been dumped and subsequently the spot where she was buried. The house, we had to move down to where the young girl was actually buried. According to them, this was the unfinished building that the man, the alleged killer, threw the body. And this is where they found the body. From there, he was led to come and rest at this particular spot where we are currently standing. The grandma is emotional, telling us that a girl of her nature, so intelligent, so smart and beautiful, was actually laid to rest in a place that she did not deserve.
Ñun nag justice lañ bëgg. Xale bi fu muy dem moo ko daan yóbbu.
Mu ngi si suma xol bi. Billahi wallahi taala. Man dama ragal sax yii bu ma def dara sax. Billahi wallahi taala.
Instead, it is justice, and they hope they would be able to get justice for their beloved girl who was raped, according to them, murdered in cold blood, and laid to rest in an undignified manner.